Mu des nag ma wax ak li des ci Sénégal. Je parle à tous les Sénégalais. Gis ngeen waa Casamance yi ngeen gis, c'est des êtres humains comme tout le monde. Boo dóoree mu métti, deret mooy daw seen yaram. On a eu combien de blessés? Beaucoup de blessés. On a eu au moins un mort. Kon c'est pas des extraterrestres, c'est pas des gens tombés de Mars, mais c'est des gens courageux. Moo tax ñu jàkkaarloog alkaati yi, xam risque yi ci nekk yépp, waaye di duma alkaati yi ba yóbbu leen ba seen buntu commissariat. Est-ce que nag bu dee ñun dañoo bokk un projet pour le Sénégal, c'est pas un projet pour Ousmane Sonko, c'est pas un projet pour Ziguinchor, c'est pas un projet pour la Casamance, c'est pas un projet pour ceci et cela. Bu dee ñoo bokk un projet pour le Sénégal, est-ce que waa Casamance dañoo war a gën a gore ñeneen ñi? Est-ce que lii ngeen sacrifié pour m'assurer une protection, war naa dellu Dakar ni ñu seetaan ko ba Macky Sall di def lu ko neex? Kon yéen da ngeen sas ñeneen ñi. Vous transférez le flambeau te teewul di ngeen ànd ak man gunge ma. Maa ngi wax nag kuy patriote ci Sénégal, nañu xam ni combat bi ragal du ko mottali de, fit moo koy mottali. Bu ñaari lacrymogène ne tëll, ku nekk daw jaar nii, loolu réglé problème bi. Bu ñu bëggee mu sotti, il faut ñu ñeme li ñuy def. Luñ ci jël rek xam ni lii la, parce que gaañu ci xeex dëgg gàcce new ci, daanu sax ci xeex dëgg gàcce new ci. Kon su dee li ñuy woote dëgg la, te li ma bëgg mooy, gis nga, damay seetlu patriote yu bëri, xasuma leen nag, dañuy waxtaan rek. Man Macky Sall, Macky Sall, bu dee am na koo xam ne ñeme naa ko ci àdduna, man mooy Macky Sall. Ak lu mu munti yor, ak lu mu munti yor, wala lu mu yaakaar ni yor na ko, su foogee ni am na lu toll ni tarfateen loo xam ne ragal naa ko ci moom, nax na boppam. Te lu mu mën ci man na ko def. Nee naa leen fii, bu dee dama war a joxe sama bakkan pour Sénégal baax définitivement, je suis prêt. Foofu lañ ci toll. Mais li may wax patriote yi, léeg-léeg bu dee ay affaire mbumbaay ak affaire loo xam ne festivité la wala yu mel noonu, bu ñu nee su ma waxtaanee sax bërëcël tudd beñe dugub, nga gis li may wax lu am solo la, déglu leen rek, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Xam nga loolu ci la bokk. De temps en temps dañuy def loo xam ne mbir mi tam il faut ñu banaliser yenn saa yi, il faut ñu féexal nit ñi. Waaye damay gis importance bu ñuy jox bu dee Ousmane Sonko def na maay jéere ci escalier, wala Ousmane Sonko mu ngi doon dawal vélo fii ci buntu këram, wala ci biir wax tudd na beñe dugub wala sombi gerte. Mais li may wax, bugguma ngeen yàq sens li may wax, déglu leen ko tuuti rek. Xam ngeen loolu yëpp am na solo. May leen ma tuuti rek, c'est important ce que je dis. Loolu yëpp am na solo parce que non seulement dina xaw a féexal xol yi de temps en temps, parce que mënuñu dëkk ci stress, te suñu consommé local la muy nekk yu am solo ci nit. Waaye damay bëgg engouement bi ñuy am ci loolu, nga xool challenge yi partout. Bu desee nag lu dul génn jàmmarloo, nañu am même engouement bi. Nekk ci gannaaw Facebook ak yooyu di bind baax na, waaye bu dee niñ koy defee ci boobu nga xam ne amul kenn ku ci mucc, Te mu baax lool ndax boosté na benn wàll ci suñu économie. Waaye noonu la ñu bëggee nag, comme vous l'avez fait ici à Ziguinchor, bu jotee nag lu dul war a taxaw face à face ak alkaati yi, face à face ak Macky Sall et sa dictature rampante. Dañoo bëgg noonu engouement boobu am ci yooyu. Noonu la ñu bëggee même engouement wala lu ko raw ñu am ko. Dama ko ñaan patriote yi rek, parce que nag Macky Sall, boo gisee mu ñeme ñu ba arrestation yi bëri nii, wala fi dañu ne bukki bu yemee waxambaane ci doxin ba la. Fii de Ziguinchor defaguñu fi arrestation ciblée de. Xaar ba guddi ñuy dugg ci kër yi di ciblé naan ñi ngi jàpp Massamba ak Mademba, parce que buñ ko defee nit ñi xeex ak ñoom ne leen bàyyi leen nit ñi. Kon dafa jot ñu jël suñu responsabilité. 8 mois moo ci des. Macky Sall may nañ ko toutes sortes d'ouverture pour mu xam ni jàmm rek la ñu bëgg ci réew mi, may ko jàmm. Mais saa soo wanee yu arrière benn pas, Macky Sall avancé ñetti pas, parce que moom boo defee jàmm mu yaakaar ni kii dafa ragal wala faible la. Moo tax li fi des nañ ko xam wala ñu bañ koo xam, nangu nañ ko wala nanguwuñu ko, li fi des mooy jàkkaarloo Macky Sall, xeex ak moom. Est-ce que pare ngeen pour ça? Est-ce que vous êtes prêts pour ça? Yéen xam naa ni pare ngeen. Maa ngi waxtaan ak Sénégal yépp à travers vous, parce que nit ñaa ngi seetaan en direct. Li may wax dama ko jaare si yéen. Te bu xeex bi jotee nag, amul góor, amul jigéen, niñ ko defee fii, amul mag, amul ndaw. Yàlla xam na ni potentiel bi ñu am xajul ci Macky Sall, et vous le savez vous tous. Waaye bu ci ragal duggee rek, Macky Sall day continuer def li muy def te kenn du ci mucc, ndax ma ngay jàpp di tëj. Tey on a plus de 700 prisonniers politiques. Est-ce que loolu jaadu na? Kon li ma bëgg a wax waa Ziguinchor, seen jaan wàcc na. Su ma demee it, maa ngi leen di jox rendez-vous dans quelques jours, incha Allah. Maa ngi dellu si ci ni ma demee woon, mooy ànd ak wér-gu-yaram, ànd ak tal, te bu soobee Yàlla xoosu xoos sax du am sama yaram. Comme nag vous avez été formidable, il faut qu'on termine en beauté, parce que mbir balaa muy baax rek ñu defee ba ñu fexe ba jeex bi, jeexital bi rafet. Dinañu ànd léegi doxantu, doxantu tàggatoo, doxantu au revoir, ñu doxantu tuuti ci dëkk bi. Bu ñu paree loolu, ma koy ñaan cette formidable jeunesse, na ngeen lever les barrières. Barricade ngeen dëkk bi yépp, wane ngeen ni vous êtes les maîtres de cette ville là. Amatuñu lu ñuy prouver. Na ngeen lever les barrières, waaye mun ngeen bàyyi dispositif yi mu des. Yoon bii mun ngeen bàyyi oto yi di jàll, waaye dispositif de surveillance bi nga xam ne jeunes yi def nañ ko, moom mën na des fii. Bu ñu paree loolu, ñun ay patriotes lañu. Li ñu gëm mooy bëgg sa réew. Bu ñu paree loolu, na ngeen nettoyer ba mu set wicc. Mbuus sax bu mu fi traîner mbuus. Ñun loolu la ñu gëm, mooy suñu leitmotiv, moom la ñu woote. Bu loolu weesoo nag, bu ñu defee loolu yëpp ba pare, bu dee suba lay dem, na ngeen ñëw ànd ñu gunge ma ba fi may demee, parce que ma décision, je vais passer par la route dem ñibbi. Est-ce que dégg ngeen ko? Te li may jaare ci route bi dina doon nemmeeku tuur, ndax dëkk yi nekk ci yoon bi yëpp dinaa fa taxaw, population yi génn, ma nuyonteeg ñoom, waxtaan ak ñoom, doog a continuer beneen dëkk. Donc, à partir de Ziguinchor, Léegi ñii dinañ ma génneel itinéraire bi, mais dëkk yu bëri ci Casamance nañ fa jaar ba génnee Sédhiou, génnee Kolda, Vélingara, Tambacounda, yéegaat Koumpentoum ba Koungheul, Kaffrine, génnee Kaolack ba egg Ndakaaru, Mbour ak feneen ak feneen. Ma tuddee ko nag la caravane de la liberté. Parce que ñun kenn mënuñoo tënk. Kon population de Ziguinchor, maa ngi leen di gërëm, gërëmaat leen. Depuis que je suis maire de cette ville, Macky Sall musuma may pour ma mën a liggéey. Maire yi nekk fii yëpp, président de conseil département yi ngi tukki di dem signer ay accord. Man mel na Ousmane Sonko, un an et demi de mairie, mënuma voyager parce que Macky Sall neen du ma génn réew mi. Su ma liggéeyee ak yéen ba ngeen nangul ma ko, génne seen poste joxe ba ñu am ay projet, ba lancé projet yi, ñu ne tey di ma def projet yi fii biir Sénégal. Waaye fi may dangale loolu dinaa ci wax guddi, moo tax bëgguma ko wax fii, ndax Sénégal yëpp laay waxal. Macky Sall bu yaakaar ni tappaleem yii damay tëjee kaso, ndax dama ko moom ak procureur ñu dem kaso moo gën a man yóbbu ma kaso.